Ci xarnu bi te bul ma tàngam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku ko ñaan murit yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooy perantal lanu jooy boonu fabul leenu ne wooy ku nu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi. Gisunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boonu ngala daam rogg ni mboolem xarnu bi. Fabal sa doomi yépp boon ñoomit ñu boor seenu njaboot ku munta boon nga jox ko bi. Tafa murit yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dollu seen alaal ndax Yàlla na atel xarnu bi. Ndax Yàlla am di Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam tale marwata ak safa ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mbaale murit yàpp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu dalli gooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi. Jamono jaa ngi xiif a xiif luñ togg bar gi nekk fuuf Cheikh Bamba neel gën ci mbindeef mu dellu naatal xarnu bi. Xiif tax na ñenn mag ñi yooy, xiif tax na gor su ndaw di jooy, xiif tax na yenn tool yi booy. Sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ñi daa joxe ngi laaj ñii jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj. Sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit, bakkaar bi tax na cër yi tuut, ñàkk gi tax na kër yi weet. Sëriñ bi geesul xarnu bi sa dem gi tax na ñépp jooy, nawet di sax dootuñu tooy, léeg-léeg mu war ba tooli gooy. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Xam na ne yaanu daa tawal, daanu bayal, daanu ñoral, daanu roñal, daanu dëggal, feesal nga sàqi xarnu bi sa yërmandeenu daa defal, lu xel dajul daanu fabal, daanu tibal, daanu leel, ragal nga mboolem xarnu bi. Sa yërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaanu daamal, tey ñeppayam kenn amatul. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Ñu seeni sag saggi kuna, ñii seeni gaay daggi kuna, ñii seeni gëm rekki kuna ngir ñàkk gi ci xarnu bi. At moona ndax mu tànn daaw mu gën a far dellu gannaaw barabi ay Cheikh dinaaw ay Mbakke geesul xarnu bi. Wuy noo wuy noo ko torax yalwaan amoo ku la sarax garab bu daanoo xob yàllax bambaay ndanjaama xarnu bi. Garab gu mag bu nee jirim garabi ndaw yi di jirim meññan ma say mbir ma alam lii rekk a dal waa xarnu bi. Allahu akbaru shamaan jamana moo mën a shabaan xéewali def da awala ngaan ci dabi mboolem xarnu bi. Libeeg si keeki saxfaraan landaa di woo muy wala ngaan nuy xelli kopp yi di naan watay korne xarnu bi. Astaxfirullah Ali asim tuum nan landaa defi koom te muy lu neexuloon borom jurbe la wuutee xarnu bi. Xéewal gi def daawal wali bawan ci nun di kelkeli moo tax ma jóg di pelpeli. Sëriñ bi giyaatu xarnu bi xéewal gu def daawala ngaan wax seen nga wuute nga ak seyaan xamoo xurak tund ak seyaan sam ndoxa mandal xarnu bi. Wàcc nga yow loo ma sa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi. Gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñu nga yaar kenn wuddatul moo tax ma naa la sooxatal njëmbat li woon ci xarnu bi. Njëmbat lii mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi woon tey ñi def ya ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi. Ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xolam bi jaax daa ceebu tey ngay aña laax jaaxal na mboolem xarnu bi. Léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne merit wala mu xàcc def tëriit ndaw njombe gaay xarnu bi. Ànd ak commerçant yi di jaay ñii di ba jaa seeri ba xaay te xam ne yaa doon sunu baay. Ma tee nga naatal xarnu bi. Ñi leen yi xàcc defi seef ñii defi dag ngir bañ a loof ñii daw baraw beeni fii. Ma tee nga naatal xarnu bi. Yàlla yaakaar abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mboolem danu daan bakkaar jëkke ji xarnu bi. Soonu yoram nu tey yaru nanu dootu nu foog xammi nanu dootu nelaw yew nanu yaram nu naatal xarnu bi. Soonu joxoon la.
Lanu yoroon dootunu def nanu defoon, xanaa yegoona yaru nanu. Ku weddi laajal xarnu bee. Yaram lu nanu, toroxlu nanu, jooy nanu ren, saraxtu nanu, jébbul nanu, soppiku nanu, sarax nu naatal xarnu bi. Nun tuxu nun sun këri baay, gaddaay def la sunu baay, Tuubaa di kër Bambaa di waay, sëriñ bi geesul xarnu bi. Murit yi saali nañu ren ngir xam ne yaa leen ame woon, yaa leen joxoon lañ yoroon, yóbbu nga booti xarnu bi. Tijaani réccu nañu tey, xam nañ ne bay du suuru boy, yaa mën a may nit lu ko doy, ma tee nga naatal xarnu bi. Bawal bawal, jolof jolof, mboolem pëlëg naar ak wolof, keendil ko ami yëf, sëriñ bi geesul xarnu bi. Koo xam ne daana xami jaak daami angaara ke jóog mi an maam deen mu jeeg, sëriñ bi geesul xarnu bi. Ku masa am yaari wata soxla na ren ji ñaari mata te muntaam njëgu mata, sëriñ bi geesul xarnu bi. Koo xam ne daana ami taax tey mi ngeeju ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax, sëriñ bi geesul xarnu bi. Koo xam ne daana ami taax tey mi ngeeju ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax, sëriñ bi geesul xarnu bi. Kër yaa ngi weet ba ne cundung, lal yañ yoroon defi korong, ña dooni wuur defi koyong, sëriñ bi geesul xarnu bi. Tubaab yi sax perte nañu, ñi leen gamoon it peri nañu, yaawooti it fayi nañu, yal nañu yées ci xarnu bi. Ña tukki woon far nañu lang, fu njublu dee seen falang, àdduna yaa kanoo weleng, sëriñ bi geesul xarnu bi. Naar yaa ngi yalwaan ak a xaar seex buñ xamoon nag dellu fa jaar, kenn talatu loo joxi naar. Waay Mbàkke geesul xarnu bee, waay Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu, soo yeexeenu dee melal na kuy rammu ku dee. Yaa ni tinil waa xarnu bi, yow yaay danay Muhammadu, teer nga sharab Amidu, teer nga booti Ahmedu. Man ngaa defar waa xarnu bee, man ngaa defar bi tekki biir, defar nga baa dooloo ki buur, yaa dindi alra baag di beer càkk murit yi xarnu bi. Man nga kanam man sa gannaaw, loo sant Yàlla mu ne waaw, loo wax fa diiwaan ñu ne waaw, wax leen ñu naatal xarnu bi. Samir apate naag dërëm na xarnu bépp am ngërëm te am dërëm te yokku gëm nga may njariñ waa xarnu bee. Ma leebu nag gaañu la xamul, waaju xamul des koy xamal. Subaana yaa kamat kumal yaa neexewoon waa xarnu bi. Nan far wañu ko tagg daam ngir moonu may lu jombi maam boole muy dew diraam ak canta war waa xarnu bi. Bamba mu ne fu laa misaal yaay géej wër waa Sénégal, kenn du la jàll genn gaal, say duusa tooyal xarnu bi. Seex Bamba yaa di mbambulaan ku soobu dootu.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxdaruuni. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokki yi bàyyi xel Baol Média Info wala Baol Média 24 wala Baol Média FM, wala ngeen ñu bàyyi ci xel ci fu ci mel ni Télé rajo wala Sénégal rajo wala fu ci mel ni Facebook BFM international wala portail Baol Média ak yeneen organe Baol Média yi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq te di leen baalu àq ci biir réew mi ak bitim réew fu ñuy waay mëntu teewloo wala nga ñuy seetaan. Di jël na bi ak siyaar bi jiital ci Zaibul Fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéey lislaam saa borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu koy njort te ñu yàgg koo ànd ak moom. Waaye noonu la ñu nuyoo bu baax a baax ak siyaare sama sëriñ, sama sang, sama kilifa, sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Saalihu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mooy itam di ko ñaanal bu baax saa borom subhaanahu wa taala dool di ko taxawu ba kem yéene ji nga xam ne nii am na ko ci lislaam, saa borom defal ko lu koy njort ak mboolem kilifa diine yëpp. Noonu la ñu nuyoo ak siyaare bu baax a baax njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat, waaye itam PDC Mouhamadul Moustapha Thiam. Di nuyu bu baax ak ziyaare soxna Kodou Sène, moom mi nga xam ne ni moo ñu nekkal ci wàllum xarale gi, wàllum caméra yi ba ngeen mën dañu seetaan, waaye itam ci wàllum technique bi ba ngeen mën dañu déglu ci son bi mucc ayib. Ñoo ngi koy ziyaare baax.
Soxna War Xafal secrétaire, moom itam ñu ngi koy beral nuyu baax, di ko ziara, te ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm, ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi liggéey ci kër gi ñuy wax Baol Média. Fàttewuñ soxna Fatma, soxna Maam Jaara, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di beral nuyu ak ziara. Mbokk yi, incha Allah rabbi, ñu ñëw yéen ànd ak yéen ci seen émission Xelmul Kitaab. Xelmul Kitaab, bu ñu ko waxee, mooy émission boo xam ne ni dañuy waxtaanee xam-xam yi ci téere, xam-xam lépp loo xam ne ni xam-xam la rek te mu soxal doomu aadama, incha Allah rabbi danañ ci ànd ak yéen. Waaye di leen fàttali yéen a ngi ànd ak seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sorong mu Serigne Saliou. Waxtaan wi, incha Allah rabbi, yéen ñi ñuy seetaan wala ngeen ñuy déglu, dañ leen ubbil antenne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, ngir ñi nga xam ne nii ñoo bëgg am lu ñuy seetlu, incha Allah, lu ci mel ne bëgg xam tabixa bi wala sa rawxaan wala sa biddiw, yan sarax moo gën ci yow, incha Allah rabbi, wala nga bëgg a jógee ci barab dem ci beneen barab, déplacement, yan bis itam moo la gën a juba, incha Allah rabbi, ak yan sarax moo gën ci yow, incha Allah rabbi. Waaye itam yow mi nga xam ne nii da ngaa bëgg a dugg ci mbirum soxna, da ngaa bëgg a dugg ci mbirum soxna, incha Allah mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha Allah rabbi. Su fekkee da ngaa bëgg sanc barab, barab bu mënta doon, moo xam kër la wala place wala lu mu ci mënta doon, incha Allah rabbi, entreprise lu mu ci mënta doon, incha Allah rabbi, nga bëgg ci am ak gindeeku itam, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05. Mbokk yi, xam ngeen ne tey la talaata, mu nekk 13 fan wala 14 fan, incha Allah rabbi, moom la. Tey jii buñ leen jox ay tegtal, tegtal yooyu bokk na ci wàllum biddiw bi, danañ si ñëw, heure bi nga xam ne ni moo taxaw ak biddiw bi taxaw, ndax leer na wala leerut. Waaye itam dañ si jege, danañ ànd ak yéen ci wàllum garab yi, garab yi gàncax. Xam ngeen garab daa am njariñ lool. Suñu borom moom lépp lu mu sàkk rek am na njariñ, ndax li muy wax ci alxuraan naan damaa teral doomu aadama. Doomu aadama dafa am accès ci lépp. Da ngay gis doomu aadama mooy jël nag di ko bàyyee, dem ba nag wa sonn mu jaay ko wala mu rey ko jëfandikoo ko. Doomu aadama mooy jël fas takk, mooy jël fas war, mooy jël fas di ko bàyyee, lu ne moo koy def. Waaye itam doomu aadama, suñu borom subhaanahu wa taala teral gi mu ko teral moo tax da ko may xel moo xam ne nii lu ne mën na ko jël di ko jëfandikoo ci li suñu borom subhaanahu wa taala sàkk. Kon doomu aadama itam daa war jël am xelam di ci xelu. Soo demee ci alxuraanu karim, da nga dégg borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax naan yaa udxulul albaab, moom borom xel yi lay waxal. Kon borom xel itam nañ nekk de xelu. Te itam ma ngay wax feneen naan fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Ñi xamut nañ laaj ñi xam, ñi xamut nañ laaj ñi xam. Kon yéen ñi xamut wala ngeen xam ba pare fàtte itam, incha Allah rabbi, ñoo ngi leen di bàyyi xel. Wala ngeen bëgg ñoo doole sax ci jotaay bi, wala ngeen bëgg ñoo doole ci jotaay bi, su boobaa fan ngeen jaar? Ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha Allah ku jaar foofu rek da nga mën a am ak gindeeku. Mbokk yi, bu fekkee lu jëm ci wàllum tabixa bi la, tabixa bi mooy lan? Nature bi nga xam ne nii za borom subhaanahu wa taala da ci bind ab jaamam. Xam nga bu ñu wax nature mooy wala tabixa mooy ñeenti tabixa moo am: naar yu moo am, turaab yu, xawaa yu, maa yu, muy ndox, muy zawar, muy ngelaw, muy suuf. Ndox, ngelaw, suuf, yooyu moo am. Léegi nag yooyu itam doomu aadama kenn ku ci ne am na ci boo xam ne nii sa tabixa ci la ne. Sa tabixa lan la? Ngelaw la, wala ndox la, wala suuf la, wala yu ni mel. Waaye itam yooyu yëpp bu jàllee, semaine bi ban bis nga ci moom? Xam nga doomu aadama jamono day dox. Ni muy doxee mooy lan? Te lenn du asaara. Soo xoolee bis yi, semaine yi, weer yi, at yi. Waaw, bis yi lu jiitu bis yi sax da nga naan heure yi. Heure yi dafa am heure. Heure bu amee nit ki itam la ci mën a xamee. Temps dafa seer, ko ñu war ci dégg temps dafa seer, bu kenn sàggane ab temps. Waaye itam heure yi, biddiw bi saa yu génnee lañ ci mën a xamee mooy heure yi, ndax bi heure bu taxaw rek am na biddiw bu taxaw. Biddiw boobu lan mooy jubluwaayam? Lan mooy jubluwaayam? Ndax biddiw booba bi taxaw daa leer wala daa lëndëm? Su leeree lan nga ci mën a xamee? Su lëndëm itam lan nga ci mën a xamee?
Su leeree lan nga ci war a mën a def, su lëndëmee itam lan nga ci war a mën a def wala lan nga ci war a mën a moytandiku. Yooyu itam day am solo lool, nit ki di ko xam, di topp heure yi. Rawat na yow mi nga xam ne ni sa biddiw da nga xam heure bi mu dugg ak heure bi mu génn, ndax doomu aadama moom soo xamee sa biddiw heure bi mu dox rek da ngay noppal. Doomu aadama soo xamee sa biddiw heure bi mu def li ñuy wax fonctionné di dox, heure boobu day taw feexe lool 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 nga mën cee def li nga xam ne nii moom nga bëgg a def. Ci misaal tey nga ne 22 heures jot na ba tegal 11 simili, nga ne ban biddiw moo taxaw, ñu ne la samsu moo taxaw. Samsu lan nga ci mën a def? Li nga ci war a mën a def bëri, ndax samsu dafa nekk biddiw bu am doole. Samsu nekk na biddiw bu am doole lool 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 lool, waaye itam samsu nekk na biddiw bu leer. Kon dama naan la yow mi nga xam ne nii am na mbir yooroon lijjanti, incha allah rabbi samsu attan na ko, mën nga ci tàmbali di ñaan wala nga ciy dox wala nga ciy wax, incha allah saa borom mën na ko barkeel. Samsu nag dafa am ñu ko moomee, li ñuy wax moomee biddiw yi su génnee ñan ñooy ñi nga xam ne nii ñoo ci war a dox seen service. Maanaam soo xoolee tey lu ci mel ne ci misaal da ngay dégg ñu ne la tata bii moo taxaw ligne sàngam, tata bi moo taxaw ligne sàngam, tata bi bu génnee numéro sàngam moo ci toppaat, waaye ndax numéro ba ci topp du benn? Aha kay, benn numéro bi la, waaye nag boo xoolee ci table bi du benn, du benn. Maanaam numéro bi nga xam ne mooy numéro oto bi du benn, waaye table bi nga xam ne nii moo leen wan ligne bi ñuy jaar, nga xam ne boo ne ligne 5 xam fi mu jaar, ligne 8 xam fi mu jaar, waaye boo demoon ci ligne 5 ak ligne 8 mën nañoo bokk sax benn terminus, waaye mën nañoo bañ a bokk fu ñu jëm. Biddiw itam noonu lañ mel wala lu ko raw lañ mel. Loolu moo tax nit ki di xam sa biddiw di am solo. Soo demee ci tata bi ci terminus bi, bu fekkee yaa ngi fu ci mel ni Touba nga ñëw marché Ocass, nga ne man ci misaal maa ngi jëm fu ci mel ni Madiana, ban ligne la war a jël? Soo jaawalee jël ligne boo xam ne jëmul Madiana da ngay sonn, man nga dem ba sa paas jeex te fa nga jëm doo fa àgg. Damay bañ di tudd ligne bu ci ne fa mu jëm muy niru publicité, moo tax damay jox exemple noonu rek. Bu fekkee ki jëm Baxdaad su demee ci marché Ocass gis tata yi bëri, muy jaay yàkkamte ne man kat ba may ñëw léegi ci tata laa wàcce, kon ci tata laa war a dugg ngir dem, ci tata laa war a dugg ngir dem. Su boobaa naka leen su duggee ci beneen tata boo xam ne ne waru ko yóbbu fa mu jëm, su boobaa day sonn. Moo tax kon nit ñi war a xam seeni biddiw, ndax léeg-léeg nag mën ngaa dugg ci tata boo xam ne nii jëmul fa nga jëm, waaye nag soriwul ak fa nga jëm. Ci misaal fekk nga tata bi ci marché Ocass, yaa nga jëm fu ci mel ni Baxdaad, waaye yow wala sax yaa ngi jëm fu mel ni Gédé laa bëgg a wax, yaa ngi jëm fu mel ni Gédé te tata bi nga jëm Baxdaad, kon tata ba dana fa jaar, mën na laa wàcce waaye mën na sëf ñeneen ñu dul yow. Loolu mooy misaalam biddiw bi. Dafa am ñu si wékku. Suñ borom day programme, maanaam suñ borom bindul lenn ci asaar, bindul lenn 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 ci asaar, am jot di bind nii rek, déedéet. Suñ borom day programme, dem na ba ci àdduna bii mu sàkk, naka la ko sàkk? Mën na ko sàkk ci benn saa bu ko neexoon mu def ko, waaye da ko programme utal ko juróom-ñaari bis, lenn lu ci ne ak jamono bu mu ko liggéey. Te gisul comme naan téel ma fii, andil ma lee, jox ma lee, loolu moom ay mbiram la, lañ ko bàyyi noonu. Mbokk incha allah kon dañu ubbi antenne bi balaa gën a guddi ngir ñi ñuy seetaan ak di ñuy déglu ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha allah mooy bu mag jokkoo gi. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 ngir ñi nga xam ne ñoo ñoo door dab incha allah rabbi. 88 628 19 05, 88 628 19 05, fu ñu waaye mënta dégloo ci suñu application yi wala nga ñuy seetaan ci suñu jumtukaay. Bu fekkee da nga bëgg ku la xoolal, da ngay dugg rek nga jox sa tur, incha allah rabbi ñu wax la sa tabiha, wax la say sarax. Ima bu fekkee da nga bëgg dugg ci mbiram soxna, da nga bëgg dugg ci mbiram soxna, da ñuy jox sa tur, sa sant, tur soxna si ak sant bi, incha allah rabbi ñu xoolal la, wax la ndax Am na ak mucc wala amatul mucc. Mbokk yi, xam naa beneen yoon danaa ñëw spécial lu jëm ci wàllum denc. Xam nga damay wax ne sëriñ bi nga xam ne nii day yëngu ci wàllum ñaan war na xam xam-xam yu bëree bëri, lu ci mel ne xel mu adat, lu ci mel ne xel mu nafs, lu ci mel ne xel mu ramlu. Yooyu sëriñ bi yëngu ci wàllu ñaan da ko war a xam. Waaw, wàllum xel mu ramlu sax du force sëriñ bi xam ko, waaye itam bu fekkee ne xamu ko, mën naa am yeneen jumtukaay yoo xam ne ci lay liggéeyee. Waaye nit ki moom soo mëntu seet itam war ngaa mën a def listixaar. Am na si ñoo xam nag barke lañ am, li ñuy wax barke, nga xam ne ñoom mën nañoo bañ a nekk di seet di xam nit ki la ko dal ak yeneen yu ni mel. Waaye soo feebaree da nga ñëw rek ñu ñaanal la nga dem mu wér, wala sax mën ngaa bañ ñëw, waaye dañ lay ñëwal rek ñu jël am ndox ñaan ci jox la nga naan wala nga sang ko, ñoo xam lañ la wax nga def ko, ndax saa borom subhaanahu wa taala mën a def ci loolu tawfiq. Kon loolu day am solo. Waaye imaam, bu fekkee li ñu doon wax léegi muy li jëm ci wàllum biddiw bi, ni leen ko misaale léegi ci wàllum oto yi, noonu la mel. Kon nit ki war na mën a fexe ba xam fi mu jëm, naka lay def ba mën faa dem te du sonn. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax ci loolu, na xam donte sonn na mëntu ñàkk, ndax suñu borom subhaanahu wa taala ci ab coono la ñu bind, te bànneex ak naqar ñoo am. Coono mën naa ñëw nekk bànneex, coono mën naa ñëw nekk naqar. Coono bu ci ne bu ñëwee ak nanga ko négocier, loolu day am. Moo tax kon nit ki li si jiitu mooy fexeel ba xam yoon wi la saa borom subhaanahu wa taala tracé, maanaam yoon wi mu la rëddal, naka ngay def mën cee jaar ba mboolem loo sóob sa loxo saa borom barkeel. Da ngay gis nit day dugg ci menn mbir, mbir moom dugg baax na lool, ba mu seetlu nee nañ ko baax na, waaye nag bis ba mu ko commencé mooy dëgër ci moom. Waaw, bis ba mu commencé mooy dëgër ci moom, mën na ko tànn sax bis bu fatt, bu ko defee lépp lum laal mu fatt, muntu fexe ba ay mbiram sotti, muntu fexe ba ay mbiram sotti. Lum laal day dëgër, day mujj sax jaaxle, doo xam lan la. Fekk na ci bis yi day am, ndax xam ngeen itam bis yi dafa am ci bis yoo xam ne dafa fatt, dafa am ci bis yoo xam ne nii dañoo fatt. Moo tax nit ki lépp loo xam ne nii yaa ngi jaar ci yoon woo di dem, soo xamee yoon ngay jaar da ngay noppal. Moo tax nit ki war di leerlu ay mbiram. Lu ci mel ni nga ne dama bëgg takk soxna si, yow si jëmm xam nga ne soxna si su baax la, soxna si am na wërsëg, waaye ndax yi ñaar seen wërsëg dëppoo na, ndax yi ñaar seen wërsëg dëppoo na, loolu dafa mat a xam. Su fekkee soxna si ngay takk moom baax na, wërsëgam ubbeeku na, waaye nag yi ñaar seen wërsëg dëppoo, boo ci duggee ay jafe-jafe la lay indil. Loolu itam doomu aadama bi bàyyi ko xel. Bul xool nit ci taar ba kese, donte naam ab taar baax na, xool nit ci taar baax na, xool nit ci jikko baax na, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. Xool nit ki itam ci alal baax na, waaye bul ci jiital loola. Xoolal seen diggante yi ñaar ndax am na dëppoo ba pare nga door a mën a dugg ci loola. Soo ko defee incha Allah dina baax. Kon xam naa ni ñu def mooy lan, dañuy leen duggal ci wàllum garab yi incha Allah rabbi. Tànnal leen garab gu ñuy wax mbépp. Mbépp dañ ciy ànd ak yéen, am lu leen ci andil ay tegtal, ndax yéen ñiy seetaan ak a déglu ngeen man cee am ak jariñu incha Allah rabbi. Loolu day am solo lool. Kon sëñ Mama Ndiaye, bisimilah.
Xadisi leen aal wuti boromam ba kamaal taaw ba defal ka xarnu bi ndombay ngëneel yoon ca maam yey seti kokki ak i ndaam boole nga ko ngëni daam rango amoo ci xarnu bi murid yi jox na lay idaay, tubaab bi jox na lay midaay, sultaan nga boole ko gidaay, yaa ma tàggat xarnu bi. Yàlla nga raw, yàlla nga am muurum murid te yàlla booy muurum murid bi xaqi xaali murid, ndax yàlla naatal xarnu bi te yàlla ngay muurum murid te yàlla booy muurum murid bi xaqi xaalil murid, ndax yàlla naatal xarnu bi. Alaaw sol falul asim ko may ngeneel deefi la yeem.
Fallilu mooy Fallu Lamin, turam bi doy na xarnu bi, mooy doomi Shamsin wa Kamar Mbàkkeen bu soobe duñ kajar, moo namp yaari weeni ngor, mooy Bamba tey ci xarnu bi, si diiti baayam la yoraat, leeru cosaan gi dey royaat, ndey jaari xëyn mum sinaat, moo ame booti xarnu bi, mooy noobalub lislaam fi nun mboolem sëri bi moo ci gën done wa seynu wala san maay xaadamam ci xarnu bi, maax lef cey jikoom yoxe tulle ci meloom, nur na baay ba man na doom am na kerta xarnu bi, dem na ba makkam julli kaay añ na siyaare ngeen ji baay te ndiwul alal di jaay, nawleem amul ci xarnu bi, tali fi baay may wayam, moo doonu duusi xam-xamam, moo naan ci géej ikamam, man naa musal waa xarnu bi, yal na nu am li nuy mébét ci moom, mu am li muy mébét ci ay seet yu gën yu gën ci mboolem xarnu bi. Nan tagg Ahmadu Lamin, moom la ñu may siral ma soon, xar baax la feese bane gun baay ba akulem ci xarnu bi, baatin ba jaaxal na Kajoor moo tax ñu far kulem ca biir, boo gisee mi ngi bëngeer na kuy lu mat ci xarnu bi, faj aaja moo ca gën a gaalu wax boroom na waaw, di fal di folli ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi. Nday way ji jàngula naraaf taman ndaxam du jasuru mooman arab taman warab jommal na mboolem xarnu bi, fam na ci baam yen bu diis te nirul boroom mu tiis, kurooti mooy dex gu fees moo mën a mandal xarnu bi, sañ-sañ bala doon ne ci moom jagle ga weesu nub ju doom, mbër mu ko suru dalli lu meram xajul ci xarnu bi, rijaali xam nañ dara jaam bu nee jala ñu sabu jaam, nërëm nërëm di sabi baam, raamal ka war na xarnu bi, yal nañ ka may booti lemin fegal ka mboole may noon.
Barakallah, jërëjëf sëriñ Mame Ndiaye, allahuma amin ci ñaan yu am solo yooyu. Barakallah, allahuma amin. Kon incha Allah rabbi, xam naa mbokk yi ni ñu def mooy ànd ak yéen ci li nga xam ne ni mooy njariñul garab gi ñuy wax mbépp. Dafa fàttali ne 22 heures jot na ba tegal 23 simili fii si studio Ndem si Yàlla Baye Diop. Ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Soro Moussa Saliou ci émission Hilmul Kitab. Waaye itam di fàttali mbokk yi nga xam ne ni incha Allah dañoo bëgg am lu ñu leerlu, mën nañoo ànd ak ñun ci téléphone bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, garab gi ñu indi mooy garabu mbépp. Mbépp garab la gu am solo lool lool lool, bari njariñ. Mbépp dama naan la ci fiñ ko gën a xamee mooy lan? Ci forêt, maanaam ci àll yi, yenn àll yi, forêt yi. Mbépp garab la goo xam ne nii diggante weex ci lay nekk ak xonq, maanaam boo ko séenee léeg-léeg mën naa weex, waxuma la weex tàll nag, waaye day weex, wala léeg-léeg nga gis ko mu xaw a maanaam xonq, xaw a sonni tuuti, son 100% nag. Doom bi itam gisuguma ñu koy lekk, mën naa am ñu koy lekk, waaye nekk doom boo xam ne nii da nga jël rek lekk comme ni ngay def buy, ndax xam-xam doo def loo xamul rek ne kenn xamul, déedéet. Waaw, day am doom, doom bi itam daanaka du sori ak sama loxo bi ni ma ko tikkee nii, du sori comme noonu. Waaye itam mbépp moomu da ngay gis ne kat am na si ñooñ def nañ wut daakaani mbépp muy seen mécc. Lan mooy daakaani mbépp? Da ngay dem ci garab gi nga gor ko, waxuma la nag nga gor ko daanal ko, waaye da ngay jël semmiñ wala jaasi, maanaam bu fekkee jaasi xàcc rek dóor ngay def li ñuy wax gor, wala nga ne cat, loolu ci neex nga wax, bàyyi noonu dem sa yoon. Soo ko goree bàyyi noonu da nga gis muy jooy, jooy yi muy jooy, loolu mooy nekk laalo. Laalo jooy boo ko bàyyi ay fan nga ñëw fekk mu génn ba wow, wala mu commencé wow nga dindi ko, loolu la ñuy wax tayyi laalo. Waaw, tayyi laalo, da nga ko tayyi ci ndey ci mbéb gi, jël ko dem di ko jaayee. Loolu suñ ko waxee suñ mbokki saalum saalum dañ xam lan mooy laalo. Même ci taax gi sax dana am si ñoo xam ne ni xam nañ ko, ndax dañuy jëfandikoo cere. Waaye day am na si ñoo xam ne ni ku leen toggaloo cere mbokk yi pour ñu togg ko dana jafe lool ci ñoom de, ndax sew-sew yi ci biir mooy tax. Waaye laalo moomu day dem ci cere. Gis nga laalo moomu am na si jàngoro yu mu faj. Xoolal léegi la tawat yi bëri rek, waaye Bu njëkkaan dëkki àll yi néewee na nga gis ko feebar, ndax lan? Lekk yi ñuy jëfandikoo mooy tax. Boo xoolee sax ba léegi feebar yi ni mu bëree ci taax gi bëree ko ci àll bi. Déedéet, li may wax ñi ñuy seetaan te nekk ci àll bi xam nañ li may wax, ndax Baol Média, Baol Média ñëpp a koy seetaan, ñëpp a koy déglu. Su boobaa lekk yi ndaa lekk ak laalo ji maam mooy tax seen biir daana set, daaw seere, feebar yu bëri du leen yomb dal. Ndax xam nga nit ki soo xasee seere rek yaa ngi commencé am ay feebar yoo xam ne nii waaye bismillah, seere dafa danger, dafa bëri lu muy def ci nit. Xam naa yooyu yëpp ëllëg ay par pàcc lañ ci def, ay pàcc pàcc, maanaam bu indi lii tey, bu ëllëgee ñu indi leneen, noonu li ñu koy defee. Mais bu fekkee ne laalo jël macha Allah baax na lool, dañ koy boole ak cere. Waaye nag nekk ko da nga ko jëlee ci àll ba rek ñëw def ko cere, dañ koy wal, nga yóbbu ko ci machine wal mu wal ko, wala nga dugal ko ci gën dëbb ko mu mokk nga lay ko. Soo ko lay itam nekk ko ne da nga ko jël def ko ci cere ja noonu. Waaye nag ngay def naam, xam naa mbokk yi akam dina ñëw lool ci njariñal garab gi, waaye lii dafa bokk ci ay njariñ, ndax kenn ku ci ne ak li lay intéressé ci loola. Xam-xam moom dañoo xam ne xam ba bokk ci. Kon liñ lay xamal boo teyee incha Allah rabbi saa yu ñëwee toog fi dañ la ci xamal loo xam ne xamoo ko woon. Yow mi xamul itam da ngay mën jaar ci 88 628 19 05 ngir lan mën ñoo dolli. Gis nga laala joojo soo ko walee wala nga dëbb ko, damay wax soxna ko du yàlla seen xam na ci dara, ndax moom séeréer la, te séeréer lay bëgg mën a bëgg cere, séeréer lay mën a bëgg cere. Aha, moo tax soo jëlee laala joojo nga wal ko, da nga koy xooj. Soo koy xooj nag nekkul da ngay xooj noonu, waaye ndox mu tàng nga koy xoojee. Man damaa jaar ci togg cere pour mu leer yéen ñiy seetaan ak di ñu déglu, yooyu yëpp dama ca jaar, dama ko xam. Ak itam gëstu, ndax booy gëstu leneen lu ci ne boo ci xamee tuuti da nga ci bëgg a xam lu bëree bëri, ndax ñey bàyyi xel ëllëg mooy tax nga jël laalo jooju nga xooj ko ak ndox mu tàng, nguub ko bàyyi ko noonu. Su dee ba sekki nag dana am ay bant yu ci ne, ndax garab ga mu jógee moo tax nga dindi bant yooyu di ko sepp, def ko li ñuy wax bate, maanaam di ko ba sa loxo ba mokk ko, nga door ko def ci cere ji. Waaye itam boo koy def ci cere ji nag nekku ne da ngay tibb def ci cere ji. Cere ji beneen yoon la boo xam ne nii xañ na togg gi waxtaanee ko, xañ na intérêt su gars yi 100%. Waaye bu ñu ne togg cere, soo toggee cere ji daal ci gàttal pal def ci laalo jot, nga door ci def laalo jëfandikoo ko. Xam naa am na si ñoo xam ne naan daa xamul ni ñuy toggee cere, moo tax ah kay cere ji boo koy togg xam nga dafa gudd, moo def aw yoon, ndax dugub ngay jël, boo ko jëlee ci jaag ba dañ koy wal, dañ koy bojj. Boo ko bojjee dañ koy bees. Yooyu boo ko bëggee détaillé day jël temps émission bi, te daanaka njëriñam bëriwul lool ci li ma ci xam man. Kon dëgg-dëgg li tax ñuy wax mooy mbépp. Kon na ñëw foofu rek incha Allah, na ñëw foofu incha Allah, muy mbépp ak i njëriñam. Gis nga mbokk yi, nañ fonk lekk teel a reer, bala ngaa tëdd nga yëngatu, nga doxi, wala la nga lekkoon mën a rees, wala mu jaar ci yoonu rees. Donte diggante boobu rees xaju ci, waaye mën naa jaar ci yoonu rees. Waaye léegi da nga gis ñoo xam ne dañuy lekk rek tëdd, moo tax tawat yu bëri dañuy yomb. Lekk nga lekk, boo lekkee tëdd, fan la lekk gi yëngatu, moo lay gaaw rees. Surtout lekk yi am pat, surtout lekk yi am pat. Waaw, lekk yooyu lekk yi mat a moytandiku la. Soo ko lekkee jugal nga doxi, bul toog. Kon loolu tam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Kon mbépp moomu dama naan la day am daakaane, daakaane ji dañ koy lekk ci laalo lay jaaree nag incha Allah bi. Mën naa laalo cere su fekkee da nga amee lu jëm ci wàllum saqat. Xam nga saqat wala yaram wuy tàng, maanaam saqat nii. Am na ñoo xam ne dañu am feebaru saqat, saaru tuberculose la doon, mën naa nekk tuberculose, mën na ko bañ a nekk, waaye da nekk saqat wala yaram wuy tàng. Yaram wuy tàng yi koy sabab dana bëri. Am na si ñooñu ndoxu sut la ñu am, am na si ñoo xam ne dañu am feebaru yaram wuy tàng, maanaam ñoom fu ñu toll ñaar yi seen yaram day faral di tàng, fu ñu toll seen yaram day faral di tàng. Loolu itam day am ci doomu aadama yi. Su boobaa li may digal mooy jëlal laala joojo, wala nga jël xasam biir mi sax, xam naa moo la gën a arrangé yow, xasam biir mi nga koy jëfandikoo, xooj ko di ko naan incha Allah, moom baax na lool, jaax baax na lool lool. Bu ñu waxee saqat day laal lépp loo xam ne nii dafa xeetoo ak xëtër, ñu koy wax jàngoro xëtër.
Yooyu itam baax na ci lool nga koy jëfandikoo incha allah bi. Am na ñoo xam ne nii bu dee xale ak mag aw jëliin mën naa wuute, aw jëliin mën naa wuute, ndax lan? Mag ak xale bokkuñ lu ñu peese. Su dee mag par kaas la koy jël trois fois par jour, matin, midi, soir, suba, bëccëg, ngoon, su ndekkee, su añee, su reeree, par kaas bu mag. Su dee xale nag par kaas huit la koy jël, par kaas huit la koy jël, par kaas huit la koy jël incha allah bi. Moo tax ma ne la saqat baax na ci, waaye tamit xeeti jàngoro yi nga xam ne moo ne ci xol baax na ci lool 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 lool, maanaam jàngoro xatar yi, xatar baax na ci lool incha allah bi nga koy jëfandikoo. Comme ni la ko waxee, bu dee mag kaas bu mag la, bu dee ndaw kaas bu ndaw, suba, bëccëg, ngoon, ñetti waxtu incha allah rabbi la koy jëfandikoo. Su dee soj, sungufu reeni si xaw, sungufu reeni si xaw. Waaw, xam nga doon ci li ñuy wax soj ratangeer, ñu bëree bëri xam nañ ko ci, waaye itam lii beneen sew sew la ci biir, beneen sew sew la ci biir, mooy itam mën nga koo jëfandikoo. Reeni si xaw ak reeni ci xat ngay boole incha allah bi, di ko lan, di ko fiiroo, di ko fiiroo. Waaw, bu la neexee tam nga boole ci xas mi. Soo bëggee mu tuur loolu ndox nag, soo bëggee mu tuur ndox, ndax dafa am si ñoo xam ne dañuy am problème mu tuur ndox, saaru prostate lay doon, bokkut ak tuur ndox mu bëri. Maanaam tuur ndox prostate li ci xam dëgg-dëgg sax mooy tuur ndox yu jege, waaye bu fekkee da ngaa am problème mu tuur ndox, mel ni ko seere, li ñuy wax seere, xam nga seere am na si ñoo xam ne nii dañuy seere ci dem kami, am na ñoo xam ne dañuy seere maanaam am problème mu tuur ndox. Su boobaa itam mën nga di ko jëfandikoo comme ni ñu wax la incha allah bi, saa baram subhaanahu wa taala dana ko saafara. Waaw, boo ko def da lay tuur ndox ci bu gaaw moom. Nan ngay jël? Da ngay jël sungufu daakaane ji, sungufu daakaane ji, kon daakaane ji ma la waxoon muy laalo ji, moom nga jël sungufu daakaane ji ak sungufu reeni yetu dëmm. Yetu dëmm nag mbokk yi ñoo ngi jégalu baat bu baax, rawatina guddi gi, waaye bu ñu ko waxee mooy feex, ndax ñu bëri ci yetu nangam lañ ko xamee. Waaw, waaye mooy feex. Boole leen di naan suba ak ngoon incha allah rabbi. Boo ko defee dana baax lool. Su fekkee ne jigéen la joo xam ne ni weenam bëriwul soow, del maq sungufu xas mi. Waaw, sungufu xas mi incha allah rabbi ngay jëfandikoo, dana la may li nga xam ne nii mooy lu jëm soow. Boo dee xale boo xam ne nii day saqat, xoojal xasum biir mi di naan kaasu ataay suba ak ngoon. Mën nga ci boole sax xasum zëdem ak xasum sam ak xasum kadd. Bu dee ko seere itam mën na koo defee comme nii. Mbokk yi, lan mooy sam? Sam ak garab la goo xam ne nii xob yi day sew lool. Xam naa sam sax beneen yoon dina si ñëw, waaye sam soo demee ba garab gi ñu la wax intéressé la nga bëgg ko, soo demee ci jaaykat yi da nga ko am, wala nga dem ci ñi nga xam ne ni xam nañ sam. Su fekkee da nga dem ci àll bi di wuti itam nga ànd ak ko xam, incha allah rabbi dana la ci dimbale bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon ñu taxawlaat tuuti ànd ak sëñ Mame Ndiaye incha allah rabbi ñëwaat ci li nga xam ne ni mooy waxtaan wi.
Sëriñ bi giyaasul xarnu bi koo xam ne daana xami jaag daa mi angaara ke jóog mi an maam deen mu jeeg. Sëriñ bi giyaasul xarnu bi ku masa am yaari wata soxla na ren ji ñaari mata te mun taam njëgu mata. Sëriñ bi geesul xarnu be koo xam ne daana ami taax tey mi ngeeju ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax. Sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami taax tey mi ngeeju ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax. Sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi weet ba ne cundung lal yañ yoroon defi korong ña dooni wuur defi koyong. Sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gamoon it peri nañu yaawooti it fayi nañu yal nañ yées ci xarnu bi ña tukki woon far nañu lang fu njulu dee seen falang àdduna yaa kanoo weleng. Sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak a xaar Seex buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn talatul loo joxi naar. Waay Mbàkke geesul xarnu be waay Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu soo yeexeenu dee melal na kuy rammu ku dee. Yaa ni tinil waa xarnu bi yow yaay danay Muhammadu teer nga sharab Amidu teer nga booti Ahmedu. Man ngaa defar waa xarnu be man ngaa defar bi tekki biir Defar nga baa dooloo ki buur, yaa dindi àllarba ak dibéer, càkk murit yi xarnu bi. Man nga kanam, man sa gannaaw, loo sant Yàlla mu ne waaw, loo wax fa diiwaan ñu ne waaw. Wax leen ñu naatal xarnu bi, sambir apate na ak dërëm, na xarnu bépp am ngërëm, te am dërëm, te yokku gëm nga may njariñ waa xarnu bee. Ma leebu nag gaañ la xamul, waaju xamul des koy xamal. Subaana yaa kamat kumal, yaa neexewoon waa xarnu bi. Nan far wañu ko tagg daam, ngir moonu may lu jombi maam, boole muy dew diraam, ak canta war waa xarnu bi. Bamba mu ne fu laa misaal, yaay géej gi wër waa Sénégal, kenn du la jàll genn gaal, say duusa tooyal xarnu bi. Seex Bamba yaa di mbambulaan, ku soobu dootu ñaani naan, ku mande dey di mbaane teen, say kaasa mandal xarnu bi, ku soobu gennaale dërëm, bekkoor bi dootu dem këram, ku ne coram kaasum ngërëm, du mar des ci xarnu bi. Géeju ikkam gim daa dëtam, ba ne ko secc mook ñoñam, mësee bu ko nandal ko xam, toqen bi doy na xarnu bi. Luum loona fooreewe yoon, raam loona kànge mi fi woon, daanu ne bari fi newoon, niroom amul ci xarnu bi. Sorob andaari xam-xamam, mësee bu caana tel wu jëm, ayam nga suure nañu ñoom wu jëm amul ci xarnu bi. Fekkoon nga dab yi ne xareet, mu soppi leen watay sareet, du leen gëneel bañ ne sareet, wàccoo na moog waa xarnu bi. Talif na mooli feesi taax, te xalimaam du juum du jaax, te am xelam du gag du naax, du fàtteleb ci xarnu bi. Day duusu donga ey dëtëŋ, duusay jalaaño ci dënam, mu jeegiril waandi jënam, te mustafer ci xarnu bi. Bamba di géej gu tabbi géej, fekk ba géej gu ne ko ngiij, mu di ca leer yaa ba ne giij, ñu di sool xarnu bi. Lu baax du baax ba weesu baax, waaye sëriñ bee jàll baax, baax a ngi yem fi xotti baax, baaxaale gaa yi xarnu bi. Waaju la sopp dal di baax, waaju la weddi dootu baax, waajoo gërëm muy gën di baax, waaye ko war na xarnu bi. Ku weddi lii demal lagan, ishaadi mbër mu manu gan, yaaram la wuute na ak sagan, Bamba ko ñàkk ci xarnu bi. Ngëneeli di am yi gën a tuut, xel munu koo takk di root, mbaa xalimaa ki daayi xoot, lottal na mboolem xarnu bi. Xar baax raw na kuy xiyaas, lu xel dajul de sukoraas, fugraas raw na góoru faas, cakkaa ñi teewi xarnu bi moo jaraway. Bañ a selaw guddeeg bëccëg, bañ a nelaw, baraw ñi daawel caraw, ngir li mu def ci xarnu bi. Seex Bamba yaa bari njariñ, fëriñ nga wute nga këriñ, sëriñ si yaa di seen sëriñ, yaa mën a leeral.
Barakala, jërëjëf sëriñ Mamba Ndiaye ci wolofal yu am solo yooyu. Mbokk yi, xam naa ku bëgg ànd ñun rek mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Incha Allah ku jaar foofu da nga mën a ànd ak ñun, ñu xoolal la nga xam ne nii moom nga bëgg a closé xoolal, incha Allah rabbi.
Jàllenu waaye Mbàkke bul dem bàyyinu, yowmal xiyaam yóbbaalenu tiyoobu mboolem xarnu bi. Seex Bamba yaay ngeen ji kenu, sa jën yi doy nañu dono, soo doon fetal di ak kanu, say bala mokkal xarnu bi leehi wéer nan ci yow, mooy nan ceew lu mën a xew, ngir urwatul usxaadu sew, deesu ko dog ci xarnu bi. Seex Bamba yaay ngeen ji wurus, foo genn xànjar daldi ruus, gor su la waaji dootu ruus, doy nga takkaayal xarnu bi. Def nan la nag ngay sunu takkaay, di sun bitig ni la jaay, yaa gëni baay gëni na jaay, yaa gën xarit yi xarnu bi. Seex Bamba yaa dib li bi door, lambur de wuute na ak coor, sëriñ si soobu ñu sa mboor, nde ko ñu naatal xarnu bi. Seex Bamba yaa nu mat boroom, fekkoo ci àddina moroom, tooñoo boroom, tooñoo moroom, til nu tooñi xarnu bi. Buur Yàlla jox na lay mi daay, diiwaan yi xam nañu sawaay, waajoo gërëm këram du daay. Yaay kerkeraanu xarnu bi. Cheikh Bamba yaa di kerkeraan, ku jëm ci Yàlla na la ñaan, soo doon tur di alquran, yaa boole booti xarnu bi. Def na la geeg bu dee fi yéeg, te def la mbër mu dee fi deeg, keleng mi um nga bari jeeg, sabul ci mboolem xarnu bi. Yàlla la jiital ca Xadim, tuddal Ahmadul Xadim jiitu.
Barakallah, jërëjëf sëriñ Mamba Ndiaye ci wolofal yu am solo yooyu. Kon mbokk yi, ba léegi incha Allah mën ngeen ànd ñun ci 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Incha Allah ku jaar foofu rek da nga mën a ànd ak ñun ci jotaay bi. 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Mbokk yi, yaakaar naa li leen wax ci wàllum mbépp War naa leer ci yéen. Ku fekkee itam ne dañ ne wax leeru ci yéen, incha Allah soo jaaree foofu rek danañ la ko mën a leer laatal ba mu leer ci yow ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Xam naa mbépp ay njëriñam bëri na lool, waaye nañ ci tënk loolu, su ko defee ngeen mën koo jariñoo incha Allah rabbi. Nañ leen ci tënk loolu. Danañ jël geneen garab, garab goo xam ne nii moom la ñuy wax neew. Ok, garab gu garab mu ngi noonu. Gis nga neew dañ cey defar bayra. Neew wàllum cet baax na ci. Neew moom macha Allah, xam naa daal garab gu yéeme la moom neew moomu. Neew sax am na ñoo xam ne ni day ñemewuñ ko de, déedéet, ndax ay bagaasam yoo xam ne ni moom neew am na ko. Di leen fàttali ne ñu ngi ci studio def si Yàlla Baye Diop, 22 heures jot na ba tegal 45 simili. Xam naa kon incha Allah rabbi li feek 23 heures rek, bu ko defee dañuy tàggu tàggu bu tàggatoo nag incha Allah rabbi beneen yoon ñu àndata yéen. Waaye balay boobu itam ku am looy sàkku leer rek, boo ñu jotee ci téléphone bi mën nga ànd ak ñun ci 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Su fekkee yow mi seetaan la, mooy numéro boobu ngay gis muy tàppi ci kaw écran bi. Su fekkee yow mi déglu la, numéro boobu mooy joxe, ndax am na si ñooñ dañuy seetaan, am na si ñooñ dañuy déglu. Am na ñoo xam ne nag déglu bi da leen a gënal seetaan bi, ndax fa ñuy toog moo tax. Am na si ñoo xam ne nii seetaan moo leen gënal. Kenn ku ci ne ak la nga suwaa, kon tànnal loola. Waaye bu fekkee rek da ngaa bëgg am looy leer, jaar ci 88 628 19 05. Su ma waxee new bëri na njariñ, nga dem wax ma ci leneen, ma ne la am new ci boppam genn garab la goo xam ne day ami doom. New doom ba dañ koy lekk, doom ba dañ koy lekk. Soo defee maanaam su fekkee da ngay faj lu mel ni lu jëm ci wàllum góom, defal sunguf ren bi, sunguf ren bi ngay jël nga wal ko ba mu wal ba mu mokk, nga koy def ci góom bi incha Allah bii moom baax na ci loolu. Soo bañee seere, soo bañee seere, soo bañee seere incha Allah bi mooy itam am na ci wàllu, wala sax nga bañ sa biir métti, wala sa biir di métti, lu ci mënta am, sa biir day métti wala nga bañ mu métti rek. Su fekkee da ngaa bañ sa biir métti wala nga bañ sa biir daw, ba xalaat doom bi di naan suba ak ngoon. Xam naa dama lay wax ne bu fekkee da nga bañ sa biir daw sax laa lay wax, ngir nga mën a concentré wu ci lenn, soo liggéey ma jox la ci beneen njariñ. Waaw, soo bañee sa biir daw, ba xalaat doom bi di naan suba ak ngoon incha Allah bi. Bañ bi métti, ba xalaat xasum biir mi di ko ca galandiku. Waaw, ba xalaat xasum biir di ko ci galandiku, maanaam di ko galandikoo. Xasum biir bu ñu ko waxee mooy dafa am xas mu ne ci kaw, xas boobu ngay dindi, xasaat meneen xas mi, wala boo xasee xas mi ba pare nga dindi ci biir noonu, moom ngay jëfandikoo, moom la ñuy wax xasum biir. Baxal ko di ko galandikoo incha Allah bi moom itam baax na ci bañ buy métti. Waaw, lu ci mel ne saan, lekkal saal yi, maanaam xoox bi ngay jëfandikoo, soo koy lekk incha Allah bi dana baax. Su fekkee lu jëm ci wàllum bayra la, wàllum bayra da ngay wut lu ñuy wax tobb, maanaam tobbug new moom ngay wut. Xam nga tobb? Waaw, tobbug new ngay wut nga sangoo ko incha Allah bi. Soo ko defee da nga am bayra, da nga am soxna borom bi subhanahu wa taala. Su fekkee lu jëm ci wàllum cat, su fekkee lu jëm ci wàllum cat, takkal ren bi sa ndigg rek ngay wut. Ren bii nga gis ne renu new, ren bi laa wax de, waxuma la nag nga dem ci marché bi ñu jaay la loo xam du reenu new. Yow wutal reenu new rek, ndegam cat dala sonal incha Allah bi nga takk ko nga xool. Waaw, wutal reenu new nga takk ko incha Allah bi. Léegi tey saa borom subhanahu wa taala musal la ci lu jëm ci wàllum cat, ndax cat dafa bëri ñuy sonal, cat dafa bëri ñuy sonal. Waxuma la nga dem rek ne jaay ma reenu new te fekk du new. Kon su boobaa ren boobu boo ko jëlee takk ko, saa borom subhanahu wa taala dana la musal lu jëm ci wàllum cat incha Allah bi. Ah, danañ laal garab gi ñuy wax ngi gis, waaye ci kaw temps bi may ñu ko, ndax waaw des na 15 simili. Waaye bale loolu itam garabu ngi gis danañ ci ñëw, nopp buy métteeg yeneen yu ni mel. Waaye balay boobu dama lay fàttali ne mbokk yi mën ngeen ànd ñun ci téléphone bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang mu Serigne Saliou mooy ànd ak yéen ci émission Hilmul Kitab, émission Hilmul Kitab incha Allah rabbi ngeen mën ci am ak gindeeku bu baax a baax. Bu ko defee bu ngeen jaaree foofu daal da ngeen mën a am li nga xam ne nii moom ngeen bëgg leerlu. Da nga bëgg ay secret sax di yëm ci wàllum ubbeekaay ba léegi itam incha Allah rabbi dana am jàppande, soo jaaree foofu dañ la ci mën a dimbali incha Allah rabbi. Comme ni ñu ko waxee, 22 heures jot na ba tegal 46 simili. Biddiw bi ñuy wax Zamsu moo taxaw.
Samsu leer na lool lool, macha Allah. Samsu bu duggee, biddiw bi ci topp mooy lan? Soxoratu. Soxoratu bu duggee ba génn, utaare moo ci topp. Utaare bu duggee bu génnee, xamar, xamar, soxal, soxal, mustari ñëwaat, mustari, muri, samsu door ñëwaat taxawaat. Biddiw yi noonu lañu toppalante. Kon dama lay leeral tuuti ci wàllum biddiw. Xam naa du ñàkk ne bis dana ñëw ci caméra boo xam ne dañ leen di wan, di leen rëddal bisi di la wax ne la ci misaal. Xam naa bu fekkoon ne dama la ko wan, dana xaw a jafe tuuti, waaye maanaam ci misaal dama naan la biddiw yi nii la pour mu leer ci yow, biddiw yi nii la pour mu leer ci yow, pour mu leer. Gis nga nii biddiw bu defee nii, bu defee nii, nga xam ne nii amul lenn lu ci leer, jàppal ne biddiw booba dafa lëndëm, jàppal ne biddiw booba dafa lëndëm. Biddiw bu defee nii, yaakaar naa yaa ngi seen li may wax de, yow mi seetaan. Boo defee nii, xaaj bii lëndëm, waaw, xaaj bii nii, xaaj bii lëndëm, comme nii, waaw, comme nii, comme nii. Yaa ngi gis, xam nga lii dafa lëndëm, xaaj bii dafa leer, xaaj bii lëndëm, waaw, xaaj bii dafa leer, xaaj bii lëndëm. Kon su boobaa jàppal ne lii dafa lëndëm, biddiw boobu dafa lëndëm. Pour nga def ci tàmbale ci dara mu ànd dana jafe, donte nag mën nañ ci def lu jëm ci wàllum kaaraange wala yeneen. Jàppal ne biddiw bi boo xoolee xaaj bu njëkk bi, soo ne nii, da nga gis ne xaaj bi dafa lëndëm, waaye da nga gis ne biddiw bi lépp dafa leer, lépp dafa leer, lépp dafa leer. Dama lay def nii, bu ko defee nga gis li ma lay wax. Gis nga ko, waaw, gis nga ko noonu. Yaakaar naa la war naa leer ci yow. Gis nga bii dafa lëndëm, xaaj bii dafa leer, xaaj bii lëndëm, bii lépp leer. Suñ borom moo bindee noonu àdduna. Kii da gis ay mbiram day dëgër, kii mbiram commencement bi day neex waaye mujj day naqari, kii mbiram commencement bi day naqari waaye mujj gi day neex. Kii mbiram moom lum laal rek day gis ne sa borom day barkeel, lum laal rek da ngay gis ne loolu day tawfeex. Waaw, kon ñu bàyyi xel baax a baax. Xam naa benn yoon incha Allah bi danañ ci ñëw bu baax a baax ngir mën a andiyaat yeneen leeral mu gën a leer ci. Imaa nag xam naa dana am ñoo xam ne ni tuuti gi dana leen jaaxal, waaye tuuti gi du ci dara. Maanaam biddiw bi ba njëkk rëdd nii, tuuti gi mu tuuti du ci dara. Man maa ko rëddee noonu rek, waaye bu rëy bu tuuti ci yem. Maanaam misaal mi laa la jox noonu rek, waaw, misaal mi laa la jox noonu rek. Boo xoolee noonu, gis nga ko noonu ci écran bi, moom laa la wan noonu, mu leer lool. Waaw, ñetti biddiw yi la. Waxuma la ñetti biddiw yi moo am, waaye dama ne la ñetti mbir yi moo am. Ki nga xam ne nii ay mbiram lépp dafa dëgër, pour nga ñaanal ko sax moom problème la. Ak ki nga xam ne nii commencement bi mën naa neex waaye mujj day métti, ak ki nga xam ne nii commencement bi day métti waaye mujj day neex, ak ki nga xam ne moom lépp mbirum moom lu mu laal rek day am buntu, day dem. Yaakaar naa leer na ci yéen. Kon baax na, macha Allah. Bu ko defee itam, képp koo xam ne ñoo ngi fekk émission bi jeex, mën ngaa jaar ci commentaire incha Allah bi, laaj li nga bëgg laaj. Bu ko defee suñu techniciens yi danañ jël question yi teg ko ci taabal ji incha Allah bi. Su ëllëgee ba ñëwee ñu mën cee defaat ay tontu incha Allah rabbi. 88 la 628 19 05, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk yi, mooy buum ak jokko gi. Am na ko yëglu, xanaa ñu ànd ak moom ci téléphone bi incha Allah rabbi. Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Ku baax ki, ñoo lay ziara.
Ah, bëggoon nga xool ma sama xabaar.
Ñoo lay ziara bu baax kilifa gi. Naka yitte yi?
Allo.
Allo, waaw, jox ma tur bi.
Tur yi Modou la, Modou.
Modou. Modou, aha. Jërëjëf sëñ Modou. Sëñ Modou da lay wax na la tabixa bi mi ngi nekk naar yu mooy ak leer. Ndeysaan, sëñ Modou moom rëcc na, waaye dana mën a ñëwaat incha Allah rabbi, wala keneen def ni moom. Keneen mën naa def ni moom, jaar fi mu jaaroon ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Noonu rek la demee. Mbokk yi, mën ngeen jaar foofu def ni moom ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee ku bëgg am lu ñu lay xoolal rek, foofu ngay jaar incha Allah rabbi. Su fekkee dem da ngaa bëgg dugg ci mbiram ni sax, maanaam mbiram soxna itam, incha Allah rabbi dana am ak jàpp ne ñu mën la ko xoolal, nga mën a xam soxna si ngay Dugg ndax gën na ci yow wala gën na ci yow, incha Allah bi. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 mooy bu mu jokkoo gi, foo ngeen jaar. 88 la 628 19 05. Biddiw bi, li tax ma am solo ci nit ki mooy nit ki boo xamee sa biddiw, lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg rek day gën a am ak jàppandal par rapport ak yeneen heure yi nga xam ne nii da ngay jóg di làmb, doo xam fu biddiw bi toll, doo xam lan mooy sa heure. Loolu day am solo. Waaye nit ki, nit ñu bëri bëri dañuy dox ci kump, te nit ñi dañoo war a yeewu, surtout lu mel ne Baol Média na fi ñu koy seetaan ci àdduna wërngal këpp, waaye di ko déglu. Loolu nañ ko xam. Gis nga, dafa am ci doomu aadama yoo xam ne buñ feebaroon tey, ñu leen rab moo leen jàpp, mën na leen a tuural deret di leen reyal. Am na si ñoo xam ne bu fekkee da ngay seeta ñoom ci wàllum xel mu ramlu, xel mu ramlu, li ma la waxoon léegi ne la xel mu nujoom dafa garaaw, ndax dafa dëpp ak xel mu ramlu. Xam nga tey bu fekkoon ne da nga jël wàllum tabiha, soo defee nii, soo bindee naar yu, turaab yu, xawaay yu, maay yu, xam nga nii la da nga ko tënk mu nekk natta xamu. Waaw, mu nekk natta xamu. Nun gi mooy naar yu, taa gi mooy turaab yu, xal kubéer gi mooy xawaay yu, mim gi mooy maay yu, mim gi mooy maay yu. Su boobaa nag nga defaa lan li ñuy wax ramlu, tomb. Ah, tomb boo koy def da ngay rëdd rek mu wàcc, doo wàññi de, waaye rek par ñeent lay doon. Ah, da ngay rëdd rek mu wàcc, yaa xam la nga rëdd. Comme ni ci misaal, xam naa ni ma la ko waxee sax pour mu ràññeel dana neex, dana xaw a neex, waaye dama laa jubloo wax ne maanaam boo doon tomb, tomb yi nga gis dañoo war lëkkaloo ak li ñuy wax xel mu tabiha, maanaam natt xamu bi. Fii dafa war a bay tomb, fii am, fii am, fii am. Te fii itam boo ko xoolee day méngowaat ak Muhammadu. Muhammadu boo ko bind na def miim ha miim deel, miim ha miim deel, miim ha miim deel, miim ha miim deel, ñeent lañ. Ñeent yooyu itam day lëkkaluwaat ak natt xamu bi, day lëkkaluwaat ak li nga xam ne mooy xel mu ramlu. Xel mu ramlu, xam nga 10 buyoot la ak juróom benn, 10 bunt ak juróom benn. Nga xam ne tey boo doon seetaan nit naan ni ci misaal, mu ñëwul nga jël bindukaay bi, moo xam sax nga def ko ci suuf, lu mën a nekk la. Loolu tey taxuñu jóg, dañ leen ci wan ni tuuti rek ngir yéen ñiy seetaan, dañ leen ci wan tuuti rek ngir ngeen xam ne xam-xam lu am la. Waaye kay def loola ci nga mën a xamee ki ngay seetal, ndax moom yoon wi mu bëgg tukki, bu fekkee ku jàpp yoon la ngir dem, ndax yoon wi muy dem baax na wala baaxut, ndax gën a ci moom wala gën a ci moom. Donte sax mën nga am beneen yoon bu gën a gàtt lool, beneen yoon bu gën a gàtt. Même boo demee ci alxuraan da nga gis ne ñetti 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 masque moo fi am, waaye am na benn tomb, tomb ba benn sew sew la ci biir, lu yéeme la. Muy lan? Masque alxuraan, masque yet ngay def, masque lonk ngay def, masque yet, masque néeg, yat, masque lonk, masque yet, masque néeg. Yooyu itam beneen yoon incha Allah bi dinañ ci ñëw, lenn lu ci ne di ko jàng, di ko leeral. Xam naa kon day mel ni tey dañuy jéem a taxalu fii rek ba beneen yoon incha Allah bi ñu ànd ak yéen ci yeneeni leeral, yeneeni leeral incha Allah bi ci xelmul kitaab. Waxtaan yéen bu baax a baax, gindi leen mbokk yi, bàyyi leen xel bu baax a baax. Baol Média dana ñëw yéen ci ay waxtaan yu yaatu yu am solo lool ci biir réew mi ak bitim réew, ngeen mën di si jëriñu, ndax doomu aadama yu bëree bëri sonn nañ, même lu jëm ci wàllum ndoxum siti, wàllum hémorroïde, yaram buy xasani, yaram buy tàng, seere, néew kattan. Waaw, lan mooy yokk kattan? Sa soxna si nga am, lan moo tax mënut am bànneexu sëy? Ci yow la wala ci moom? Ñi nga xam ne seen sàkkar dafa gàtt, te ñoom bu ñuy jaxasoo seen soxna, seen soxna mënu si yëg bànneex. Mbokk yi, incha Allah bi lépp dana leer, danañ waxtaan yëpp, gindi leen ci. Dangay gis ne day am ko soxna soo xam ne nii day am borom kër de, day nekk ak borom këram, waaye day dem ba saa borom subhaanahu wa taala dogal mu tàggoo ak borom këram, demaat ci beneen góor di sëy ak moom. Su boobaa da ngay dégg mu naan fi ma àgg góor mu fa àgg. La ko waral mooy lan? Dañoo bokk niveau, kee dafa gàttal te kii dafa guddalee. Xam naa mbokk yi ñoo ngi jégal baax sax, waaye waxtaan gudd la moo tax yooyu day am solo. Nit ñi dafa am si ñoo xam ne seen xam-xam demul ci côté boobu, kenn ku ci ne wala ñenn ñi ci ne ak la leen saa borom subhaanahu wa taala xam ne. Léegi nag xam-xam yu mel nii dañ ko war de partage, di ko leeral nit ñi di ci mën di gidee. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di sant baax, di leen gërëm ci bàyyi xel waxtu saa su ne ci teewlu gi.
Seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sourang moo newoon ci waxukaay gi, waaye itam soxna Kodou Sène moo nekkoon ci wàllum technique bi. Ba ngeen mën dañuy seetaan ci image yi mucc ayib, waaye itam dañuy déglu ci son yu am solo. Incha Allah rabbi, ku ñu soxla itam, boo jaaree ci 88 bi, soo laajtee numéro Seydina Ousmane, dañ la ko mën a jox, incha Allah rabbi. Incha Allah rabbi, soo jaaree ci 88 bi 628 19 05 mooy numéro boobu ngay jàkkaar lool. Ndax loo fekk rek, boo ne ko numéro Seydina Ousmane, incha Allah rabbi, leen la ko mën a baaxee ndegam soxna borom bi subhanahu wa taala. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, cant ngërëm ñaan na leen. Wa axiru dawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Beneen yoon ci yeneen waxtaan, incha Allah rabbi.
Moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori Bamba xarnu bi. Boo gisee muy samandaay Seex Bamba ñoo niroo jataay, niroo yaram, niroo sewaay, niroo deeg ci xarnu bi, niroo doxiin, niroo waxiin, niroo jëm ak meloog doxiin. Bu yee nga waa ne keneen Bamba ñaat ci xarnu bi. Moo di walax njaanu jinaan bu leen ka xool nag bati kañaan, kañaan du tee bee gën a daan bàyyi ma leel xarnu bi moo doon tab.